Génn génnaale jabaru junne Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di Soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal, soxna na.
Parce que leen di xaar bari mercredi ginnaaw suba dafa lii Ndiaga Thiam lay ñëw te Pikine la dëkk. Ñu ne déet waay, Ama Pokola fekk ñoo bokk benn takkusaan te démb Doudou Sané wala boog démb ngeen am deux ci waa Parcelles. Démb ngeen am ñaari laaj Doudou Sané daan Garga 2, Jacob daan ki nga xam ne moom mooy Alboury.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Pikinois yi ñëpp nekk yëpp. Et puis di nuyu presse bi bu baax a baax. Yàgg ngeen fi, liggéey bi yombul, di leen bu baax a baax. Di nuyu sama seen suñu grand frère bu mag, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Pokola.
Gaal mu naa ma ndax mën nga fee. Ma ne ko na gaal gi këpp rek.
Comme ni ko waxee sànq, dafa am koo xamante ni da ngeen nañu mënoo mbër nii la war a demee. Ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax. Pikine nii la war a demee te nii lay demee. Waaw, parce que lii mooy yoon. Leneen lu def lu nii dañ koy yàq. Nañ yàqal waa Pikine, nañ yàqal suñu bopp. Nii la war a demee, dañu war a bokk ndey bokk baay. Ku ne li nga am Yàlla moo la ko may. Lu ma lekk sama lekk bu ma seet loolu mënut a nekk. Dañ jox nekk lu moom, ñu bokk ndey bokk baay, ñu jàpp ñu dëgg. Keroog am na benn moto boo xamante ni booy la, dama ko wax ak moom, ma ne ko maa ngi kenn
Problème yi
ñoo ko defaral suñu bopp, ñu bàyyi kenn ñu ko defaral. Loolu mooy yoon. Wax boo xoolee ni ko organisé, parce que Boy Niang la, parce que Ama, parce que Eumeu Sène, donc loolu moo rafet. Am na boo gën a rafet, da koy jox loxo. Donc Eumeu Sène, comme li ma wax rek, yaay sama mag, ñëpp ñu sa ginnaaw. Comme li ma wax, ñun kenn du la mën a conseillé, ku la conseillé ci ñun dafa sob rek. Yaa ngi gën a mën mbir mi, yaa ngi ko dàq, yaa ngi ci jëkk fuuf. Yàlla Yàlla may ndam bu set bu incha Allah. Pokola tamit, Pokola tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam. Yow jantal booy nga. Maa ngi félicité Jacob Baldé. Waaw, Jacob Baldé maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb. Di wax ni Jacob kontaan nañ bu baax a baax, maa ngi koy félicité. Doudou Sané aussi maa ngi lay félicité. Léegi maa yow gis nañu léegi, man la léegi biir nga bokk, xamal loolu doomu Pikine nga. Lay ñaanal ndam bi jig la bu baax a baax a baax. Man nag message bi may lancé, Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, yow yaa ngi taxaw bu baax, la ñu gërëm bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Bu ñu limee dañuy bëri na, yéen ñëpp yéen a ngi taxaw Pikine, Dakar bëri na, Pathé Baldé suñu mag, Jules Baldé, ñëpp bëri na, yéen a ngi taxaw mu naaj. Te ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tànk foofu, parce que bu ci nekk rek bu demee nii rek, bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal bi mucc, waaye bu xool ku nekk xool ëmbam mu mucc. Dañ xool gaal gi, gaal gi mooy Pikine, ñu fexe Pikine mucc, ñëpp am ndam. Loolu moo neex, loolu mooy gën. Lu ñu def lu loolu yàq nañ ko. Maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni autorité nga Pikine, nga jàppale gaal gi. Bii yombul, seer na. Maa ngi ñaan Isaaxa Diop mu jàpp ci, Thierno Ndomba maa nga wax mu jàpp ci, Abdoulaye Timbo, suñu grand Ibrahima Diop, bàyyiwuñu kenn, Modou Gueye mu AS Pikine, bàyyiwuñu kenn, ñu wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci biir yi. Ñu duggee stade bi mu fees, ñu ñaan Yàlla suñu borom moom yor ndam mu may ñu ndam incha Allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Am na beneen combat yi nekk suñu kanam, mu mel suñu frère Ama Baldé, ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm, bu ñëwee Yàlla may ko ndam. Di wax ni nag affaire bi sas la, Eumeu Sène, Pokola, nii gars yi taxawee, Yàlla may leen ndam, Yàlla leen Yàlla may ndam yu sedd guy. Bu ñu paree tamit ñu ñëpp dañ taxawaat noonu ci combat Ama bi, bu ñu paree keneen keneen noonu. Bu ñu teggi tànk, nañ xam ne affaire yi kenn duñu ko defal, ñu ñoo koy defal suñu bopp.
Jërëjëf. Léegi nag mbokk yi, ñu jëm ci daj dëpp gi nag. Eumeu Sène mi ngi nii toog, waaye Lamine Lutte TV mi ngi nii toog, moom tamit mi ngi fi. Fadal Ñang Dakar Buzz, sunu mag Iba Kane mi ngi nii toog. Ñoom ñëpp ku ci nekk tey dinañ la jox kàddu nga posé question Eumeu Sène, question bi nga xamante ni moom nga ko bëgg posé ci digganteem ak Sa Thiès. Sa Thiès xale la waaye màgg na Eumeu. Eumeu Sène, Sa Thiès ku ko xam xam ni dafa mën bëri ak lu barki démb bi muy bëri Reug Reug ci arène nationale bi, ku ne gis na façon bi mu bëri. Ñu bëri ne sax Eumeu Sène na moytu xeex ak Sa Thiès di laawu, parce que saa boo yëkkatee laawu rek, Sa Thiès à tout moment mën na la bët tuur loolu.
Ñooñu lan nga leen di wax d'abord balaa ma lay jox Fadal muy dugal?
Asalaamaaleykum. Sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu baax, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla fi jàmm yàgg.
Waaw, ma ne Sa Thiès, koo ko xam-xam ni attaquant la, dafa gaaw te bërikat la, te Eumeu day xeex, te buy xeex day laaw. Boo xeex ak Sa Thiès, est-ce que wóor na nga xeex ak nga jàkkaarloog Sa Thiès, xeex ak moom di indi laaw? Parce que saa boo indee laaw mën na laa bët.
Waa, kenn du dem nag guerre di wax say arme.
Waaw.
Waaw, nañ jàpp ne daal préparé nañ ñu war a préparé. Incha Allah jour ji dinañ ko wane, parce que loolu moom ëpp solo. Mais kenn du dem guerre di wax arme yi nga yóbbu.
Kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu. Fadal, micro baa ngi nii, Eumeu Sène a ngi nii. Soo paree ñu jox Lamine Lutte TV, bu Lamine pare ñu jox Babacar, après jox sunu mag mi ngi nii, Iba Kane.
Jërëjëf Baye Balla, ñoo ngi nuyu assistance yëpp, di nuyu presse bi, ndax bu nee presse bi ak mbër mi, di rafetlu organisation bi, jaar na yoon, te lii moom la ñu soxla. May rafetlu nag li nga xam ne moom moo xew Pikine tey. Feneen foo dem te bëgg lu ko di ko rafetlu, Babacar mën na ko dégg. Bu ay nit bu waree ànd, dañuy ànd te Yàlla tax. Kon nit ñi wax lu ñaaw, dañu bàyyi loolu te xam ne boole moo gën di tàqale. Eumeu Sène, nga jub bis boo xam ne nag bis bootu laa jaaxal, ndax wax naa ko sànq keroog bi Balla Gaye 2 jëlee gaal gi seet ko Pikine, daan fi champion bi mu bëggee jeexal Pikine, da ngaa jóg taxaw ne day jeex, te ba nga jógee te day jeex, Yàlla def mu jeex. Waaye da nga daje xale boo xam ne jàpp nañ lu taxaw ci kanamam moo la man. Barki dem def na la ma doon def ci yeneen champion du ma ci wàññi virgule. Eumeu Sène, arbitre wàcce na loxo moo tee moo dal ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène, maam ñaari question. Benn bi mooy ndax bëreetu Eumeu Sène, bëreetu Sa Thiès, ndax Eumeu Sène mën na ko boo tontoo ba doon ñëwaat.
Waaw, bërëtu Bombardier moo gën a diis, danañ ko gérer. Loolu jaaxal na jàmbaar, Yàlla baax na, danañ ko yóbbu. Jaajëf.
Beneen bi des mooy ñu gis Pikine ñu àndandoo ne la yow la. Eumeu Sène, ndax lii tam du diis ci yow nga war a bëre jox say rak?
Pression.
Pression.
Nee na comme xale yi niñ la jiitalee. Waaw.
Dama ni bis bu daa ko, waaye ndax lii du diis ci yow, xale yëpp àndandoo di Eumeu Sène yow la, muy première génn bi nga war a génn, boo bëree jox say rak, ndax ku ne xam ne booy ñaa ngi xaar, Ama Baldé ngi xaar, te yaa war a ubbi bunt bi.
Jàmbaar, loolu tàmm naa ko, nekk na lu ma tàmm, loolu amul benn problème. Zéro pression la ñuy demee, incha Allah. Dem ci kàttanu Yàlla, li ñu war a récupérer jëlee ko, incha Allah rabbi, ñu ngi sax Pikine, te am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla mi am ndam nag, Yàlla su borom may ndam, mais loolu te bàyyi ma ko sa xel. Jaay jëf.
Mais état physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès yor ci mobilité, gaaw, rapidité bi nekk ci moom, est-ce que Eumeu Sène mi ngi calculer loolu? Eumeu, pour ñu waxante dëgg, xam ni combat capital nga am, parce que expérience face à la jeunesse la. Ñii ñu ne Eumeu Sène expérience baa ngi fi, waaye Sa Thiès doole bi ak sañ-sañ bi mi ngi fi ak mën a bëgg.
Non, loolu amul problème, jàmbaar. Suñ tëddee dañuy nelaw. Waaw, yaakaar naa ne cinq yàggatul. Yàlla baax na, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla suñu borom may ndam, mais amuñu lenn lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
84 la judd. Kon ñu jox Lamine Kane, Lamine Kane. Ah ba kon Iba Kane boobu. Iba Kane.
Abou Sefa.
Abou Sefa, boo paree nga jox Modou Anta, Modou Anta après nga jox Babacar. Ana Jili dafa ne. Ceer mi ngi nii.
Ceer.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image bi nga xamante ni am na Pikine, ndax soxla nañ ko, soxla nañ ko. Sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat bi nga mujjee Tapha Tine.
Tapha Tine.
Eumeu Sène da yor benn poids bi.
Non, mais seen kii bi ñu ngi fi
Man gis naa sa benn photo.
Ñu ngi nii.
Lan nga bëgg a wone? Lan moo xew? Da nga gis ne xale bi am na lu mu lay daane wala am na loo koy daane, mën ngaa soppi, mën ngaa génn ci làmb. Moo tax nga gën a andiwaat beneen état de forme boo xamante ni gën naa ko gis diggante Mbaye Diouf. Préparé ba naka la def ba ci préparé
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du sumay yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te lu may wax rek, ñu mën a def pour Pikine bëgg na, dañ koy def. Parce que fi lañ bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndaloon. Tey zéro la ñu commencé ba doon ñu doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam yëpp Yàlla suñu borom, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ndam. Mais liggéey nañ daal loo xam ne xel daal, macha Allah.
Adversaire bi nga am, ban adversaire nga d'accord naa ne moom la parce que fi mu bëree ak pied gauche, pied droit, ay technicien, mais adversaire boo xam bu jekkee bëri muy Sa Thiès, bu jekkee bëri, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg bi mu bëri, adversaire boobu est-ce que mas nga ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, waaw, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay dajale ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku jóg daal, mais nañ xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal maninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko. Waaye nag lu mu la mën a xamal mooy làmb ku jóg daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañu ci tey, dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Man nag dinaa gis changement bi muy daan daan dakk. Am na ci Papa Sow, am na ci Sokh Kébé, am na ci Siteu de Saliou, am na ci yeneen yoo xam ne dañoo war a dañu taxaw daanu dinañ ci Eumeu Sène mi am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang ak Balla Gaye. Dañoo Guédiawaye dañu taxaw ne ñu daan dinañ toog. Eumeu Sène ñi
Waaw, ñu ngi nuyu bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la bon, juguñu tamit aussi xam nga waaye nekk di ne lii la wala lii. Mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop. Incha Allah rabbi, ñu koy ñaan Yàlla suñu Yàlla suñu borom may ndam. Mais li passé man gisuma ko woon. Waaw, li ma gis mooy combat bi
Lu ko waral? Parce que 11 mars 2018 nga bëri woon ak Sa Thiès te stade Léopold Sédar Senghor am na ci kaw. Tey yéen ñaar ngeen toog, même bu dul Pikine, est-ce que waxtaan ngeen ci combat bi yéen ñaar?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li ñu wax tout le temps rek, Pikine
Voilà, bu parfum.
Dañuy nopp, n'est-ce pas? Ñu xaar nopp bi daal. Waaw, toogaay bi lii rek moo waral, parce que ñu wax tout le temps rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ni ñu dajaloo nekk benn mooy suñu force. Dajaloo mooy suñu force. Bant bale tey bu la ko joxee benn benn mu mën a damm, mais bu ñu bañ doo boolee bale bi jox la ko, da ngay lem muy lemu rek, mais du mos a damm. Kon mbooloo mooy doole. Ñu ngi ciy sant nag ñi nga xam ne tamit aussi ñoo am initiative bi. Bon, ku mel ni fans club Ama, fans club Boy Niang, ba ci fans club Eumeu Sène. Suñu mag yi tamit nekk fii, ku ci mel ni Landiang, Pape Sarr, Pathé Baldé, surtout Pathé Baldé moom mention spéciale. Voilà, tey Pikine yëpp booloo nañu, te booloo moo doole. Man lii rek laa bëgg, boot sumay rakk. Waaw, boot sumay rakk, jiital leen laa bëgg. Voilà, kon nag bon, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla musal ci lépp luy lore. Pikine benn bopp rek, kenn mënu ko xar ñaar. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon képp ku fi nekk rek, wala képp ku nekk mbër foo munti nekk rek, maa ngi lay ñaan Yàlla suñu borom li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko, parce que làmb dafa nekk sport boo xam ni dafa fiir, loo ko boole rek mu bàyyi la ak moom, te bis boo ci échoué rek day fekk jàng métier wees. Te képp ku fa nekk ba ci yaaw jàll, maa ngi koy gis, maa ngi koy nuyu ak jaay yaaw.
Jërëjëf. Benn question rek, xam naa ne temps bi xoj na leen, bàyyi leen ngeen toog. Mais dañoo gis saison bi nga xamante ne mooy saison bu am solo bi nga xamante ne Pikine perte na ko ci ay combat. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis Pikine taw seen biir ñu bëri noonu dañoo Pikine dañu amoon ay réeroo, ànduñu woon. Ngeen ba am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ñu gis ci biir làmb ji Pikine def benn mobilisation bu am solo. Combat bi leen gën wala adversaire bi moom moo leen jaaxal ba mu waral ngeen woote seen biir pour dajaloo, pour defarwaat, pour jëmmal bis boobu noonu.
Non, man dama seetaan benn
Ma gis ay vrai vrai Pikine waa Guédiawaye ay trois lañu. Mais korog Yàlla xam ne boo xoolee émission bi yëpp nelaw parce que dama xam ne am nañ naqar, am nañ lu métti. Da ngay xam ne ñii ay 100% Pikine waa lañu. Waaw, trois personnes lañ, mais bañ taxee woon keroog nelaw moom. Kon nag ñun mbooloo rek mooy doole. Du dëgg Pikine su waay boobu saa gis avance doo nelaw. Mais nag bu gars yi bëggee tas Pikine pour mu suñu biir mun a ràññee, du ko nangu. Du dëgg. Voilà, loolu la. Du juste rek combat bi combat la kon yeneen combat yi, mais dafa tombé juste rek Pikine nekk ci ay quelques tolof tolof, ndam li ñu soxla ko victoire bi am leen lu mën a def biir Pikine, ñu booloo, xam nga, boole doole bi yëpp, pas combat bi kese. Pokola ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, Jacob, ñu ngi lay félicité bu baax. Ah waaw, gars yi kontaan nañ trop, ngeen tàcc.
Jar naa tàccu de, jar naa tàccu de.
Di encouragé tamit aussi li nga wax Albouri champion la.
Alboury. Démb fair play bi dafa
Ba pare démb gis naa Albouri def fair play bu nice. Ma koy wax ne ko defit bi Yàlla nekk sangam ci moom. Ok, mu continuer carrière mu ko bëggee. Beneen mooy Doudou Sané. Doudou Sané, gars yi kontaan nañu trop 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 trop. Ñu ngi félicité bu baax. Doudou Sané gentleman la, te wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, bu gëm bu baax. Ma bëgg a Pikine tamit aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Prochain combat am na Pikine yëpp génn. Pikine leen
Ñëwal Pikine, produit Pikine.
Village am bu mu dëkk. Ok, ñu ngi leen di bu baax.
Babacar.
Ndiaga Thiam.
Ndiaga Thiam, combat bi.
Mercredi le premier.
Mercredi le premier, le premier. Mercredi.
Waaw, Pokola mu ko wax sax.
Ndiaga Thiam.
Ndiaga Thiam suñu rakk, ñu ngi koy ñaanal combat bi.
Mercredi la.
Amiin.
Ci combat bi suñu Tyson 2 tam dañ ko wax mu waajal bu baax. Pikine yëpp dañ topp ginnaaw, champion la. Du ko defar bu baax. Làmb noonu la, làmb moom su waay tey mu neex, suba mu naqari. Gars yi bëgg sa ginnaaw, bul am dara lay ragal, incha Allah.
Babacar.
Waaw, Eumeu, maa ngi lay ziar. Ah, di la ñaanal jàmm. Mu mel ni man moom li ma lay laaj keroog ci yow laa dégg ak ko nga wax mooy que ni fi mu nekk nii, parce que sama jumul Père Bécaye moo la laaj wala Modou Mbaye, nga jàpp ne yow fi nga toll nii, maanaam ci sa digg doole nga toll. Question bi ñu la posé moo tax nga wax loolu, wala da ngaa liggéey ba mu leer na yow Sa Thiès bi nit ñi véhiculé naan dafa la gën a féete xale, moo la war a ëpp doole, loolu ñu yaakaar moo fa nekk?
Non, du loolu sax, parce que ñun dañoo judd ci sport, xam sport bu baax. Des fois nit dina la gis sa forme physique wala ñu gis ma salle mais entraîné kese, ñu yaakaar ne musculation rek laa xam. Combat bi lu ma liggéey ci physique, liggéey ma ko ci musculation, parce que musculation maximum deux trois fois bu mën a am semaine bi. Mais nag liggéey naa bu baax. Maa ngi nuyu nag aussi suma coach Mohamed bi. Waaw, Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax, moom mi xam ne tamit aussi sonn ci combat bi. Diallo moom moo formé, maa ngi nuyu coach Diallo bu baax. Booloo tamit ñu ngi nuyu tamit aussi def sport bi salle bi ma nekk. Kànji maa ngi koy nuyu bu baax, moom yor wàllu boxe ak Laay. Waaw, Laay tamit aussi ñu ngi koy gërëm baax, moom moo yor dèjà fii ñu nekk nii sax stade bi, moom moo yor boxe AS Pikine. Kànji moo yor équipe nationale boxe. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu suma kër si yëpp. Jiboo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais nag combat bi liggéey nañ ci war a liggéey bu baax.
Sa Thiès mu ngi ëpp doole yow.
Yàlla baax na, le 5 soreetul. Ma ne le 5 soreetul. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais jour si gars yi dinañ comprendre, incha Allah.
Parce que dama ko dégg moom Sa Thiès ci ngay jël mu ne bi muy bëre Reug Reug, nit ñi waxoon nañ ne Reug Reug daa mën a bëre, mbëru mbapat la, te moom daa jàpp ne athlète la. Moom athlète nag dafa aay ci maanaam mbër.
Athlète dafa aay Athlète daa ay ci mbër.
ci mbër. Waaw.
Mais ñun ñëpp ay athlète lañ, ay combattant lañ. Bañaluñ ko lu mu wax, mais ñun ñëpp ay athlète, ay combattant lañ.
Kon moom gën laa nekk athlète.
Saa waay, man daje naa ak combattant bu nekk, daje naa ak champion bu nekk, bëree naa ak ñoo xam ne ëppee nañ ma 50 kilos wala 30 kilos. Bombardier kenn gënu ko métti ci làmb, kenn gënu ko tàng. Plus de 100 ñaata kilos la, da lay attaqué sans contrôle. Da nga fa ñëw ñu dalal ko ba mu dal, liggéey lu ñu bëgg a liggéey.
Man nag wax mu néew ma ko quoi, maa ngi noppi rek, mais le 5.
Jàpp rek daan.
Ah, Yàlla baax na.
Jàpp rek daan.
Waaw,
Lamb jeex na.
May ma bi, s'il vous plaît, parce que léegi dama laaj Habib Ndiaye, laaj Kandji, surtout Habib Ndiaye. Habib Ndiaye moom danaa ko Sa Thiès mbër mu am vitesse la te xale la te day ñëw, ku mu dajeel ci sa kaw la jël si. Habib ne ma su ñëwee combat bi du yàgg, bu yeboon ñu jóg dem, te ñu ngi koy xaar ci ñëwam. Bi des mu ne li Sané def démb pour mu daanu, mu ne dimanche Eumeu Sène day def lu gën a garaaw loolu. Habib Ndiaye moo wax loolu, xaw ma nag fan la ko teg.
Waaw, dañ ko nangu lu wax parce que moom tamit kër si na suma saal nga àndandoo mbapat. Habib Ndiaye lekk na suma laaxu ngénte, waaye ñoo bokk koñ, yaayam suma bàjjen la, suma du dëgg. Kon Habib, c'est la famille depuis mbapat bu may nekk tout temps ba léegi ñu xam na bu baax, te combat bi tamit xam na lu liggéey bu baax. Mais jàmbaar, man mënewuma wax wala ñu war naa le 5 incha Allah mën a jàpp sax ni ginnaaw suba la. Waaw, mais liggéey na li ñu war a liggéey ci lépp. Làmb des fois nga bëgg mu gaaw mu yéex, des fois nga bëgg mu yéex mu gaaw trop, mais nag préparé nañ lépp, macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla may ndam.
Jërë ngeen jëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bëgguma poser question, mais ci sa biir wax ci laa amee question, parce que Babacar dafa laaj ci xeex bi nga tudd ba tudd ko kay ñu gis ne Eumeu Sène bu solee gant di xeex, da nga naan boxeur la, moo dàq xeex ci àdduna bi. Xeex bu taxawee di xeex ci ring, da nga naan moo dàq xeex. Mais bu arbitre sifflé, Eumeu Sène di organiser wu nekk ci xeex bi, moo dàq xeexu jàmbaar, sànni ay laaw. Est-ce que mën nañ xaar le 5 Eumeu Sène wane waat lu ëpp? Parce que gis nañ sa combat Tapha Tine, xeex bi xaw na jaar yoon. Est-ce que mën nañ xaar le 5 sa combat ak Sa Thiès mu nekk Eumeu Sène boo xamante ne vrai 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 bagarre la? Parce que yow yaa ma waxoon ne xeex mënul ñàkk ci combat.
Waaw, xam nga nit ñi moom dañ may jàng, mais mënuñu ma tari, surtout kët si wala gars yi nekk ci làmb bi mën nañ ma jàng, mais mënuñu maa tari. Xeex dañ ko doon suma papa, loxo bu neex mun xeex, loolu deret ci man. Li may wax képp ku nekk sportif, nekk Pikine, doon ancien, xam nga boxe xeex laa gën a mën bëri, mais xeexu làmb ak xeexu boxe dafa am tuuti différence bi jàmm, parce que boxe mun nga dóor seen, nga def ay risque, nga def ay retrait yëpp, mais làmb boo ko defee, boo xeexee ñaar loxo mun nañu song. Kon xeexu làmb dafa am maanaam calcul, mais boxe kenn du la song. Mais boxeur yi di wax yëpp, ñi ci bëri bu ñu wetoon si nañ moom xeex, loolu deret la ci man, deret la suñu ñun suñu famille. Jigéen ñi sax dañuy neex, loolu dañuy mën a xeex. Li may wax nag, Pikine waaye ñam ñi toll suñu papa génération xam nañ. Ok, kon nag bon, làmb ji incha Allah nañu xool naka la ñu war a mën a gën a mën a améliorer ak par rapport li nga xam ci làmb war ko mën a ñëw bàyyi ko, loolu amul problème. Mais des fois man su ma duggee ci làmb, bon, c'est vrai, jàmbaar da ngay am benn allure wala benn sañ-sañ booy ñëwee boo xam ne waaw rage boo xam ne mun nga ko ñëwee sans nga bañ a am contrôle. Mais il est temps pour ñu xoolaat bu baax. Mais la 5 incha Allah Yàlla baax na daal pour mun a ko
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Ah.
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Non, ragaluma dara jàmbaar, ñun dañoo tarbi làmb, dañ ko tarbi, ragaluñu dara. Làmb la nag, mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom. Non, loolu amul problème, jaajëf.
Jërëjëf. Léegi nag Eumeu, xam naa ñu bàyyi la nga woote, ñu bàyyi la nga woo supporters yi, wax tamit ci wàllu mobilisation bi, wax ak supporters yi naka la ñu war a ñëwee stade, comme ni ko Pokola Balde waxee. Bi ci des ñu bàyyi la.